23 janvier 2026, il est 9h27 minutes dans les locaux de Walfadjri. Alors tout de suite dañuy commencer suñu petit déjeuner avec la rubrique dundu saxaaba yi, ñu ànd ci ak oustaz Mouhamed Ndiaye. Oustaz, ma bàyyi la nga déroulé.
Tabaarakallah, jërëjëf soxna Awa. Maa ngi ziar tey nuyu bu baax Serigne Maodo Sy, di taaw ci Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général de Tidiane. Maa ngi koy ndokkale bu baax a baax, ndax dimanche bi passé daf ma santoon conférence bu mag foofa ca Tiwaawan.
Incha Allah.
Ci buntu kër Xalifa Baye Mbacke Sy. Waaye boobaak léegi ndeysaan, waxtu wu ne mu ngi may message aat di feeñal mbégteem rek. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Serigne Maodo Sy, di taawu Serigne Babacar Sy Mansour. Ñaanal ko Yàlla dolli ko wér bu baax a baax. Waaw, ni nga ko waxee soxna Awa, ajjuma passé ñu ngi doon waxtaanee jàmbaar. Oustaz Diaga moom yaramam tàng na.
Ba noppi.
Waaw, li mënta ñàkk. Ndax ki ñu laal la.
Dëgg la.
Damay wax ne li des ci àdduna ci lislaam, ki leen meññ moom la ñuy waxtaane, muy Seydina Ali. Parce que tey soo xoolee képp ku ñuy wax ne shérif la, di ko askanalee ci yonent bi rek, ci Aliyun moom nga jóge, mooy sa maam. Képp te yonent bi mu reconnaître woon Aliyun ne ci njabootam la bokk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax keroog bi Yàlla indee ayab Alquran, qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum, ak beneen aaya bi ci des, suma nabtahil fa najal laanatullahi ala alkaazibin. Xaw ma nu aaya ba tàmbaleeti, sama xel dina ñëw. Atu nisa abnaakum wa abnaana wa nisaakum wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa najal laanatullahi ala alkaazibin. Keroog bi Yàlla ne yonent bi wool yahud yi, nañu ñëw indi seeni doom, nga indi say doom, ñu indi seeni soxna, nga indi sa soxna, ñu teew ñoom, yow nga teew, na kenn ku ne ci yéen yiir njabootam, ngeen dékku Yàlla. Na Yàlla ñun ak yahud yi, ku ci nekkul ci dëgg, Yàlla na nga ko alak.
Est-ce que
Keroog bi Yàlla santee loolu yonent bi, bi yonent bi di indi Aliyun la indi ak Fatima ak Hasan ak Xuseyn, daal ne Yàlla sama njaboote ngi man. Kon Ali non seulement rakk la ci yonent bi, non seulement gorom la, waaye yonent bi daf ni kii sama njaboot la.
Sallallahu alayhi wa Est-ce que
Soo déggee ñuy wax ahlul aba, moom daa bokk ci ahlul aba, mooy ñu yonent bi dajale woon, muur leen mbàjjam ma, ne Yàlla ñii sama njaboot la, rus ma leen, rusee ma leen. Moo tax Sidna Alioune, képp koo dégg ñu ne shérif la, mooy maamam. Moo meññ Xasan ak Xuseyn, moo meññ ñooñoo meññ Cheikh Abdul Qadir Jilaani, ñooñoo meññ Cheikh na Tijaani. Kon da ngay gis ne képp ku naan ci alul bayt la bokk rek, descendant wu Ali ibn Abi Talib la. Keroog nag maa ngi doon wax ci njàmbaaram gi. Nettali naa la keroog xare Xaybar bi nga xamee ne yonent bi jox na ko drapeau, mu daje fa ak Marhab.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma nettali la digganteem ak Amr ibn Wadd keroog bi ñuy daje seen daje gu réy googu nga xam ne keroog yonent bi Aliyun faatee Amr ibn Wadd, yonent bi dafa kontaan ba dafa ne bu doon sama xeet wi ñëpp tëdd nañ di nelaw, jaamootuñ Yàlla, ñoom ñëpp kenn jaamootu ci Yàlla, su ëllëgee yowmal qiyaam Aliyun ndamam lii bu ko Yàlla fayee mën naa sédd sama xeet wi yëpp ñu dem àjjana. Benn liggéey boobu la Aliyun liggéey, yonent bi ne bu ko Yàlla fayee, su neexee sama xeet wi ñëpp bañ a jaamu Yàlla, su leen Aliyun séddee seen wàll, ñoom ñëpp dinañ dem aljanna.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Kon Aliyun liggéeyal na loolu lislaam. Ñetteelu point buy wane njàmbaaruk Seydina Aliyun mooy keroog bi yonent bi di gàddaay, war a jóge Makka pour dem Medina. Yonent bi jot na ndigal, Yàlla ne ko da ngay gàddaay, mais yonent bi mënta dem. Li tax mënta dem noonu mooy Makka li ñuy bañ bañ yonent bi, li nu koy contre contre, ñoom ñëpp ku ci am looy dénkaane moom nga koy dénk, moom rek la ñu wóolu. Malgré que bañ nañ ko, malgré que contre nañ ko, ñu ngi ko bëgg a rey, mais malheureusement ñoom ñëpp kenn ku ne la nga am ci confiance ka nga ko dénk yonent bi la. Waaye xoolal yonent bi ci maandu teem: yow ñii ñu ngi la bëgg a rey, ñu ngi gàddu ay jaas si taxaw ci bunt bi, yow la ñuy xaar, sa bakkan la ñu soxla. Mu bëgg génn dem gàddaay, waaye daf ne rus na di dem di yóbbu seen alal yooyu. Dafa woolu Seydina Ali, mu ñëw, mu ne ko da ngay tëdd ci sama lal bi fii, jël sama mbàjj mi sàngoo ko, mu mel ni maa fi tëdd.
Deret a fort.
Wallaay deret fort.
Laay deret a fort.
Est-ce que
Alioune kenn ëpp ko fi.
Allahu akbar.
Xoolal ay góor yor ay arme fas yéene jël bakkanu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Encercler kër gi, encercler néeg bi. Yonent bi ne ko damay rocceeku dem, dama bëgg yow nga tëdd ci sama lal, sangoo sa mbàjj mu mel ni maa fi ne, ma rocceeku jaar na le dem. Alioune jël bakkanam tayle ko, tëdd ci kaw lal ba, jël mbàjj ma sangoo ko. Yéefar yi jàpp ne yonent bi ngi ci biir, ndeke yonent bi génn na dem.
Allahu akbar.
Loolu ñi koy nangu ci ak xaritoo bariwul, ñi koy nangu ci ak deret bariwul.
Déedéet.
Néew na loolu.
Yombul de.
Position de.
Pas-pas, pas-pas dëgg.
Dee jot deet bari na ku naan la foo dee ma dee fa. Habib Sarr moo ko daan wax.
Ay wax la rek.
An bari na ku naan la foo dee ma dee fa.
Wax la rek.
Foo dee mu départ.
Loolu du dëgg.
Ah, barki dem bi.
Wana dëgg de.
Muy départ.
Ci lu wér, loolu wér.
Foo dee mu départ.
Jàppee fële gars yi du gaa ñibbisi nañ, bàyyi leen Mooy bëti ku di leen jëli.
Yàgg na.
Bari na ku naan la foo dee ma dee fa. Wara moo tax.
Boo dee mu départ.
Waaw, moo tax Seydi Hadji Malick daan wax ne bu la Sénégalais yi toppoon naan la daanalal sa sàkket bi ñu jàppale la nga tagawaat, nee na bala nga koo daaneel ne la wér na boo ko daanele yow képp di nga ko mën a defar. Bari na lu leen nit ñi naan tàmbale ko, ñu jàppale la ci, boo koy tàmbale musiba di la dal.
Kenn du jënd jaan ci pax.
Dëgg la de.
Mukk. Waaw, bari na lu leen nit ñi naan engagé la, ñu ngi sa ginnaaw. Léeg-léeg nga gis kum dal nga toog ci plateau yi di wax rek, gars yi naan la commentaire yi ñu ngi sa ginnaaw, yow la ñu àndal.
Wallaay.
Bis bu ñu la nee kirtim convoqué la, Doo gis kenn.
Doo gis kenn.
Doo gis kenn, doo gis kenn.
Te pourtant ñoo nekkoon ci commentaire yi naan la xoolal.
Di la
Di la jaay rek.
saa ñu ngi sa ginnaaw.
Moo tax man góo may commentaire.
La ilaha illallah. Mais xoolal Aliou.
Positif ak négatif.
Li mu ko jaral, bakkanu yonent bi moo war a dem.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Woon démb du tey de.
Aliou ne ko bàyyil ma tëdd sa place.
Wallaay ndeysaan.
Bi ñu demee ba yéefar yi songu néeg bi, bi ñu gisee mbàjj mi xëcc ko, gis muy Alioune, seen xol dafa jeex ba keroog jàpp nañ Alioune ay fan di ko duma di ko mbugal ndax xol bu jeex. Mais Alioune nangu ko, dékku ko ndax yonent bi jaral na ko. Non seulement may na ko yoon mu dem ba pare, njaboot gi yonent bi bàyyi, Alioune na leen gàddu pour war a fekk yonent bi Madinatul Munawwara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax keroog bi mu yegsee ci daaru Kulsum Ibnu Hidm, fala koy Alioune dabsee, ànd ak njaboot gi indil ko ko. Alioune nee nañ bi muy dem sax baaram bi dagg na di nàcc. Alioune jël suuf tay ci, jël morsa laxas ko, na ko maa anti illa usbu'in bi damin.
Naa la ko wax.
Doo lu dul as mbaaram suy nàcc dong, doo tee ma fekki sama mag ja tey Madinatul Munawwara.
Wallaay ndeysaan.
Kenn mënta tee ma fekki ko Madina. Daj lu ne ngir njàmbaaram ak jomam moom Seydina Alioune. Soo daan wër ki ëpp fit ci àdduna, ne la Alioune la. Wax naa la ko keroog.
Ko doon wax keroog kay.
Wax naa la keroog ne la Alioune da daan wax ne laa ukirru man yufirru wala ufirru man yukirru.
Tàngoor.
Dañu daje, saxaaba yi dañu daje ne yonent bi dañu bëggoon utal Alioune naaru góor wu gaaw, parce que Alioune ñun ñëpp xam nañ ne mooy sunu jàmbaar, te xare léeg-léeg mu doy waar, léeg-léeg ñu jekkuñu. Dañ ko bëgg utal fas wu baax woo xam ne suñ ñu naree jekku ci xare bi dañ ko naan yéegal ci fas wi te dem, ndax moom mu rëcc, ndax moom bu rëccee sunu affaire baax. Mais bi ñu indilee Alioune fas wi, Alioune ne lii lan la? Ñu ne ko dañu bëggoon bu xare demee bañ jekkuñu nga am porte boo mën a jaar dem yow nga rëcc, parce que ñun bëgguñu nga gaaw laa ñàkk. Alioune ne leen jox leen lii keneen, parce que naaru góor ñaar rek a koy soxla, soit dañ lay dàq nga daw, wala ngay xeex ak nit mu daw nga di ko dàq, te man ñaar yëpp du ma ci def benn.
Très bien.
Man du ma xeex ak góor mu song ma may dellu gannaaw, te góor gu ma jàkkaar loolu nga won ma ginnaaw rus naa laa dàq. Man du ma dàqi góor, du ma dawal góor. Wara mu daan wax ne laa ufirru man yukirru, du ma dawal ku may song, wala ukirru man yufirru, du ma dàqi mukk góor guy daw. Nee na góor gu ma jàkkaar lool nga am ñàkk dem gu toll ni wan ma ginnaaw, rus naa laa dàq.
Wallaay ndeysaan.
Waaye amul góor gu am fitit jàkkaarloo ko Alioune di ko song.
Kanam ga garaw.
Moo tax daana wax ne bala maa xeex faaw mbooloo wër ma, sama xeex ak kenn bëgguma mu di ma dal ndax jàmbaar. Ah, soo demee ca laamiya, loolu la sa maam Sidi Hadj Malick wax: yakurru kurural laysi akrim bi xaydarin yuqassimu a'naaq al ida wa huwa yazulu.
Akrim bi Wallaay ndeysaan. Wallaay. Wa huwa yazulu.
Waaw, bu duggaan ci toolu xare moom Seydina Alioune, ah, day mel ni gayndeg si.
Akrim bi
Ko kem Kem la
Akrim bi xaydarin.
Akrim bi xaydarin.
Kaawteef ak tedd nga maa yéemu ci Alioune.
Kurru kurru loolu lay.
Kurru kurural laysi.
Op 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 op.
Gis nga buy attaqué day mel ni gayndeg si bi. Yuqassimu a'naaq al ida mooy dog loo si noon yi. Tool bu mu mës a dugg néew ya bari, tan ya suur. Waaw, yonent bi daana wax ne Alioune toolub xare bu mu dugg bu génnee tan ya suur.
Ndax lam fay bàyyi ci néew a bari. Loolu jom ji ak njàmbaar gi nekkoon ci Sidna Alioune, moom rek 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 ci moom la nekkoon. Benn xare rek la mës a wuute ci xare yi yonent bi xare, muy xaswatu Tabuk. Te keroog yonent bee ko dénk njaboot gi, dénk ko kër gi. Yonent bi génn, mu commencé dégg dëkk bi ñuy ruumandaat. Alioune demul ci xare bi, Alioune dayee des ci kër gi.
Waaw, contexte bi.
Wallahi.
Yàgg na de.
Mu daal di war naaru góoram dabi yonent bi. Na ko bàyyil ma ñëw ci xare bi, ndax maa ngi dégg ñu ngi ruumandaat. Te man Alioune góor du ma yab mukk.
Ragal naa daw.
Yonent bi ne ko demal, man maa la jox ndigal, demal toog. Xanaa bëgguloo am wàccuwaay bi Haaruna amoon ci Moussa? Mu ne ko bëgg naa ko. Mu ne ko demal te toog, te xam ne yonent da dadul am sama ginnaaw. Waaye bu yonent doon am sama ginnaaw, ma ne Alioune da ngay doon yonent. Demal nga toog xaar ma. Loolu moo ko tax a dellu si keroog. Sidna Alioune ci kër gi toog xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fit wi nekkoon ci moom, jom ji, njàmbaar gi, Alioune daal kuy jàng ci moom mën ngaa jàng ci moom fit. Waxoon naa la keroog ne la bépp jàmbaar boo gis mu am fit ab tabla.
Day tabe.
Moo tax ni mu daan mayee moom Alioune, amul ku daan mayee noonu.
Ndax fit.
Si naa Alioune dara dégg ngeen histoire bi ñuy nettali ci xiifam gu metti ga moo ko Xasan ak Xuseyn ak Fatima. Ba Xasan feebaree, Alioune ne Yàlla maa ngi lay ñaan sama doom ji boo ko fajee danaa woor 3 fan jagleel la ko. Fatima ne ko maag yow bokk doom ji, boo dee woor 3 fan duma la seetaan, dama lay gunge. Xuseyn ne leen comme sama frère a tax ngeen di ko woor kat, bu ngeen ko dee def damay ànd ak yéen gunge leen. Yàlla dogal doom ja wér, misère ba daal di tàbbi, ñu war a woor 3 fan amuñu lu ñu lekk. Fatima dem dëbbal dëbbal ba am tuuti dugub indi, ñu defar ko ay mburu. Woor ba dog jot, dem ba war a lekk, miskin ñëw di saraxu ci bunt bi. Waa kër yonent bi, yéen la ñuy dàkkantalee askanu yonent bi. Am miskin a ngi nii reerul biig, añul tayta narta reer, da ngeen koy seetaan nii. Alioune ne Fatima buñ ma dee askanale yonent bi yaa ma ci gën a yey, jëlal dem jox ko. Mu jël dem jox ko, ñu naan ndox continuer koor ga. Xëy ñaareelu fan woor ba ngoon defarati mburu bëgg a ndogu, yatim ñëw taxaw. Waxati la waaj a waxoon. Alioune ne ko Fatima buñ ma dee askanale ci yonent bi yaa ci gën a yey, demal jox ko. Mu jox ko, mu ne ko nañ naan ndox te wéyal koor gi. Ñu naan ndox wéyal. Ñetteelu fan ñu demati lañ dese woon ak néew defar ba war a ndogoo, asir ñëw taxaw prisonnier moom tam yalwaan wax la kële waxoon. Fatima ne ko demal jox ko. 3 fanu koor yoo xam ne ndox moo leen di dogal. Ñu dem ba guddi gi xaaj, xiif dar leen a rey. Jibril baaja néeg bi ne yonent bi sa gaañi Yàlla kontaan na ci ñoom. Yufuuna bin nazri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira wa yut'imuuna at-ta'aama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Ba pare la ca dàq mooy innama nut'imukum li wajhi llahi laa nuridu minkum jazaan wala shukura. Aliou da leen koo jox ba pare ne bu leen sant, bu leen lekk leen ko te bu leen ma gërëm.
Gis nga ba Yàlla waxe foofu la Rasulullah dagg ca làgg ne ko ablughuni bii du fa innama tunzinuuna aw tuzliquuna. Yàlla dafa wax rek Rasulullah ñëw feddi la wax ja. Dee leen joxe way ñis lompañ te sonn te as gor la ñu doon. Doon ko yaa ko gën a xiif. Yàlla gis na dana dolli. Dolli boobu nag tey moo waral lii. Gis nga naa wax ngeen baal ma wax ñaari baat. Ñaar ñii war a tax Sénégal jàpp bis ñaanal leen. Seydina Alioune ak Moussa. Tey fu jullit ñi am jàmm nañ ko gërëme Moussa. Te bu doon Moussa tey jii tey ñu gis woon kenn du xëy tal tal bay gën di liggéey. Jërëjëf Moussa. Te nit ku ñu la. Waaye nag Alioune mii muy wax nii. Xam nga Alioune la Yàlla la yonent bi jël jox ko njabootu islam. Ca xadar humma. Histoire la nag. Sénégal nag bari ñoo xam comme ni ko waxee ñu ngi jàng siira. Waaye xam-xam xaqiqatan histoire. Waa kër Seydina Muhammad kenn du ñoom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Babacar mag ñi ñee dem ba wóolu na ko yow la. Waaye dégg ko yonent Yàlla Muhammad ci diina ji. Ak njaboot ji. Imam Ali la. Ca xadar xumma ba muy umra ji. Waaye nag xam nga histoire dafa doy waar.
Dëgg la.
Yàlla Yàlla defal jàmm. Waaye daal dugg na foo xam ne bii.
Waaw.
Ndokk ñun Sénégal muñ bëgg njabootu yonent bi.
Jazakumullah xayran.
Ñoo noppalu de. Macha Allah.
Mohamed Yaa ngi fu doy waar.
Barakallah.
Fu neex.
Waaw neex na.
Imaam.
Man de fi Sama baan sama yeewu ko ñibbi bu yàgg.
mi ngi ci ndaanaan. Wallaay wallaay wallaay.
Woon sa neex na de.
Wallaay tey daa songu ndaanaan nag.
Dëgg la.
Dafa songu généralu général yi.
Wallaay sëñ Aline.
Imaamu Ali bu ñu ko tuddee police daa war a bég.
Lay wax nga dëgg de.
Imaamu Ali bu ñu ko tuddee gendarmerie daa war a bég.
Dëgg la.
Imaamu Ali bu ñu ko tuddee commando yi dañoo war a bég. Ndax seen waa ji mooy imaamu Ali.
Muy koo xam ni li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci moom rek doy na sëkk. Ana madinatul ilmi wa aliyun baaba, doy na sëkk. Yonent bi nee na maay kër wala néegu xam-xam. Ku bëgg egsi ci man, jaaral ci bunt bi, mooy Seydina Ali. Dégg nga li ci imaam Muhammad nettali. Muy lu ama ama am solo. Beneen bi, ku ne xam na ni imaamu Ali kéemtaan yi mu def kenn xamul nu mu toll. Gis nga li muy baax baax yëpp, li ci Muhammad wax yëpp, Aboubacar Siddiq wax nañ la coow sax bari na ci ni mu génnee àdduna. Ca kol ga mu ga ko yonent bi joxe woon. Ni ko fu tànk bi metti rek riisal fa ko jaan ji màttoon. Moo ayee ci kër ñetteel bi, ñeenteel bi jëm ci aw bi mu ni du egsi. Coow li bari na ci, am na ñu wax loolu, am na ñu wax loolu. Seydina Omar mi ngi la koy nettali keroog, nga xam ni Fayrouz Abu Lu'lu moo ko rey. Coow li bari. Seydina Ousmane nettali na la ko, nga xamante ni peut-être wax nañ suratu Nuur fa sayakfikahumullahu wa samiul alim, fa la deret di tuuru. Boo demee Màkka ñoo, boo demee Màkkatal Mukarram ñu wan la ko. Seydina Ali mi muy nettali nag, ponkal mi nga xam nag mooy général général yi, moom oh rey bu ñaaw lañ ko rey, dina ci egsi. Rey bu ñaaw bu doy waar. Waaye bu ñu tegee côté yooyu yëpp, mës nañ ko laaj ndax yow Ali mës ngaa gis Yàlla?
Allahu akbar.
Yii gaa yi di wax nii, laaj nañ ko Seydina Ali mi ustaad di waxtaane tey, ndax mës ngaa gis Yàlla nii nii nii? Seydina Ali ni an kay, gis naa Yàlla kay. Ñun ko ah, mu ni waaw waaw, raaytu rabbi. Waaye nag raaytu rabbi, Seydina Ali nee na gis naa Yàlla de, waaye bi ayni xaqiqati.
Beneen niveau la.
Xam nga ni nag imaam ki muy nettali beneen dimension la.
Baatin.
Maa la wax lii.
Ay na xaqiqati nag mbokk yi, egguñu ci dimension boobu. Cër boobu egguñu fa. Sénégal rek ngay gis ku naan ba xolam sedd na la démb ak Yàlla ñoo fa naanoon. Imaam Mohamed, yaa ngi ci ponkal mi, yaa ngi ci ndaanaan bi.
Xam nga dama mas a ñëw Makka, dem xaaru sawru.
Xaaru
Comme man dama doon damay traduire ñi fi ñëw. Ay imam yu jóge Turquie ñëw foofu, ñëw ci xaaru sawru, moo leen wax leen yonent bi fii la wéeru woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma ne Aboubacar fii la wéeru. Pax mii da ko jaan ji matte, ma jël di nu di naan fi jaan ji génne ma fa yónn. Waa ji na ma oustaz, mbaa du jaan ji? Ma ne ko jaan ba woon du jaanu jinne, jaan ordinaire la woon. Babacar moo toog buntam mu matt ko. Benn waay di waxtaan oustaz imam Ndour ci Mbuur, di tagg di way ci tey sur Seydi Hadj Malick rek, naar bi daanu yuuxu di wax naan man huwa Alaaji Malick.
Wallahi ndeysaan.
Ndax mi ngi dund? Ma ne ko aha kay. Ki ma tool Babacar Diagne Thiam bi nekk Jidda te caméraman ne ma yow Seydi Hadj Malick ba mu jógee àdduna, ma ne ko dund jismiyan wa ruuxiyan da dul benn.
Wallahi wax gis naa jismiyan ak ruuxiyan, baynahuma al farq.
Oustaz Mohamed, gis nga de, yëngal ka plateau bi.
Yaa mu
Gars yi.
Waaw.
Ousmane.
Xanaa ñu jéem a recueillir peut-être avec oustaz Ousmane Thioub, bu dee am na lu muy dolli ci kàddu yooyu noonu nga xamante ne yëkkati nga ko.
Alhamdulilah, macha Allah, oustaz Mohamed Ndiaye, jërëjëf.
Barakallah.
Jazakallahu xayran.
Amin wa iyaakum.
Defe naa ne man bokk naa ci soppeem yi nga xam ne damay topp rubrique bi nga xam ne am na ko ci émission bi, ndax dañ koo yàgg bàyyi xel, yàgg ko siifar depuis mu dundee ci, mu duggee ci dundu saxaaba yi nag ilaa yawmina haza, dañu koy topp ba ci àjjuma ji weesu ba ci tey jii.
Wallaahi ndeysaan. Est-ce que
Mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàngee ci moom, di jël ay référence ci moom.
Dëgg la.
Mu wax ñu itam, macha Allah, siira bu yéeme ci dund ki nga xamante ni moom mooy Seydina Aliyun karamallahu wajha. Ànd ak loolu yëpp, ku néewoon doole la ndeysaan, wërsëgam yaatuwutoon, waaye ndeke néew doole du teree tawe.
Baax, waaw, maa la ko wax.
Booy seet ki gën a tawe ci saxaaba yi, da nga naan imaamu Aliyun la, waaye boo xoolee ci ñi gënoon a néew doole it ci la bokk.
Ndeysaan.
Loolu li muy wane mooy ak mbaax. Waaye nag Yàlla teral na ko, gis nga ko, mboolem ngir teel yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ci moom la ko Yàlla faccalee, ci moom la ko Yàlla jaaralee, ak soxnaam su tedd soosu muy soxna Fatima Zahra, jaaree ko ci imaamu Ali ak imaamu Ousseynou. Kon ñu ngi ñaan Yàlla rek, yal na Yàlla dolli ay leeram, yal na ñu ko Yàlla soppaloo, yal na ñu ko Yàlla bëggloo. Macha Allah, am nañ mbégte bu baax a baax a baax, macha Allah. Jërëjëf imaam.
Xol yëpp sedd nañ.
Sona wax xam naa incha Allah àjjuma ji di ñëw, bu ñu ko bakkan naxee ba ñu yegg ca.
Incha Allah.
Incha Allah danañ ko wéyal. Dégg nga, mu ngi ubbi beneen fenêtre boo xam ne xam naa àjjuma dinañ ci ñëw. Mooy dañu bëggoon rek bala ñu dugg ci ñàkkam gi, buñ la waxee tabam ni mu toll woon. Te kii ñuy wax di coow tabeem gi yëpp, amul woon dara. Amul woon dara, nit ku ñàkkoon la woon. Ci ñi gënoon a pauvre ci saxaaba yi la bokk.
Te noonu la tabee.
Te noonu Moo tax léeg-léeg nga gis ku naan la sa waay ñaanal ma bu ma amee sa xol dina sedd. Jarta ñaanal de, boo amee wet na dal. Ñaanal ma bu ma amee sa xol dina sedd.
Jarul ngay am.
Foo ko dégg jarta ñaanal.
Jarul ngay am
Du ko wax.
Non, non, li mu am sax da koy bokk ak yow.
Dëgg la.
Ay yor li mu yor danaan la bis bu ma yoree jarta xaar, bu yoree doo yor dara.
Yaa wax lii.
Maa la wax lool. Yàlla na Yàlla defal nu sutura.
Amiin yaa
Bala moo dem, dama leen koy jégalu yéen ñëpp.
Waaw.
Amul solo.
Ñu war di waxtaan ci saxaaba yi, li tax mu am solo. Ndax nit ñi kër goo dugg rek, borom kër ga tudd na kenn ci njabootu yonent bi.
Wallaahi.
Kon di wax seen baax dafa baax.
Dëgg la.
Waaye sama baay da wax ca kokki nee na saaba yëpp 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 boo fekkoon fi ñu leen doon sange, da nga tax ne bu ñu tuddee yàlla lu juunu lu dul yàlla, nga jaay sa bakkan.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ku ci nekk ne jam-jam yi sa yaram bi bu ñu koy sang di ko wàññi.
Wallaay ndeysaan.
Te yëpp nag amul anasi te kenn mësu ko ñaw.
Wallaay ndeysaan.
Mi seen ruux moo feeñ ci yàlla.
Dëgg la.
Kon nañu war a bëgg yàlla. Ndax tey dafa neex rek ñu bokk ci. Yal na yàlla barkeel.
Amiin yaa Amiin.
Parce que li ngay wax ni fi ne nit ñi dañuy bëgg yonent bi, mais dañuy bëgg njabootu yonent yàlla.
Dafa war.
Waaye nag waa kër axlu ña kii bi.
Waa kër maam Xalifa.
Maam Xalifa. Suñ di wax ci Muhammadu Rasulaay, da ngay dégg ni ñu koy waxee.
Wallaay wallaay.
Est-ce que dégg nga ni ñu koy waxee?
Amaat beneen
Araf bi day diis ba pare day set.
Waaw waaw. Da ngay amaat beneen Wallaay ndeysaan.
Mais maanaam xol lañ koy waxee.
Oustaz baa ngi daanu leer yow.
Loolu liggéeyu maam Xalifa la.
Jaaga, jërëjëf.
Macha Allah, di la jaajëfee bu baax a baax.
Boo dee xool mbind yi ca ngay xam ne daal mag ñi duñu kenn te kenn.
Macha Allah.
Ñu nuyuwaale docteur Mohamed Jamaka. Mu ngi may def siñ léegi, moom nga xam ne thèse doctorat am bi mu jógee Soudan mu ngi ko def ci bindu magu suufiya yu Sénégal, waaye plus particulièrement maam Khalifa, li mu bind ci yonent bi ci la def thèse doctorat am, pour nga xam ne mag ñi seeni xalima beneen affaire la.
Beneen affaire la, beneen niveau la.
Yal na yàlla dolli nu sutura, dolli nu tawfiq.
Amiin yaa rabbi, Amiin.
Tabaarakallah.
Di la jaajëfee bu baax a baax.
Waaw, ma jox leen dig daje rek beneen. Waaw, ma daal di rocceeku daw wuutu leen ca rajo ba.
Vendredi bi di ñëw neexee suñ borom. Ca rajo ba.
Ngeen wuutu ma fii, ma yeggale liggéey bi foofu rek incha allah.
Kese.
Da ngay dégg ci xam naa la.
Yàlla baax.
En tout cas yow kenn du la woowee oustaz xiif de. Ah yow ay ndékki yooyu moom soralo.
Mais sànq nag imaam nee naa ko jël naa la photo boo xam ne Serigne Gueye laa koy jox.
Déedéet.
Nee na.
Waa léegi lu tax man doo ma ko jox?
Waaw.
Non, boobu Serigne laa ko dencal. Parce que waa ji dama ko seen muy mbëkkanteeg benn femme ci taabalu ndékkikaay bi.
Ku ko bàyyi.
Baa bi ñu roofaloo nañ ba mu jàpp ne Modou Lo ak Sa Thiès ñoo doon roofaloo noonu ndax xëccoo baa bi pour toog. Léegi nag dafa romb ak maa ngi romb, ma jël ko pause. Mais dama ko denc di xaar Serigne Gueye ñëw.
Man nag doo ma ko
Non, non, baal
ma sama waay nga moom moom du ma def loolu, day tooñ nag waaye du ma def noonu. Sama waay la.
Di la jaajëfe bu baax a baax, jërëjëf, kàddu yi rafetoon nañ, macha Allah. Kàddu yi nga yëkkati ci Seydina Alioune moomu jàmbaar jooju nga xamante ne amoon na fit, tabe na, amoon na kóllëre, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, kenn du woon magu démb yi. Di la jaajëfee, di la jox rendez-vous vendredi prochain, incha allah wa rabbi, di marquer une petite pause avant d'enchaîner ak rubrique daara ji.